Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Bismillah. Akasa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Rasulullah, la ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hamza Musa Rasulullah, la ilaha illallah. La ilaha. Dama borom daaru wala ya la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah yaram. Borom daaru, borom leer. La Allah yaram. Cheikh Moussa borom leer. Góori góor ñi, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Borom daaru si borom jaam Allahu la ilaha illallah. Bakk naa la falay daan si borom daaru Allahu la ilaha illallah. La ilaha la ilaha
Xalifa Cheikh Moussa, ñu koy ñaanalaat Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér ak njabootu Cheikh Moussa gépp. Délégation boobu mi ngi ci jiital ki nga xam ne mooy rakkam di Serigne Saliou Cissé. Serigne Saliou Cissé moo toog nii, Ci wetu Cheikh Omar Cissé. Sëñ Saliou rakk la ci Seydina Aline, moom la yebal. Te am naa yaakaar ne jëmm yu bari umpale wuñ Seydina Aline, ndax tant bi ba ko sang bi di tant ba léegi, xëy na magal moo tax mu wute ko, waaye moom moo doon teew ak jëmmi boppam. Mu dem ba magal nag di yebal njaboot gi ñu ñëw di ko fi teewal. Gannaaw gi Serigne Saliou mi ngi ànd ak Cheikh Seck Diagne, moom itam dootuñ ko présenté waa Gandiaye, xam nañ ko bu baax. Sang bi ñu ngi lay siyaar di la wax axlan wa saxlan. Ànd ak ki nga xam ne itam mooy genn wàllu sang bi, dama koy faral di wax lu bare bari ne moom mooy Baye Fallou Cheikh Moussa, moom mooy Baye Fallou Seydina Aline, di kan di Cheikh Elimane Cissé. Moom itam dootuñ ko présenté, ndax jamono ju nekk du tardé cant gi. Mook sang bi ñaari jëmm kenn lañ, loolu itam mbooloo mi mën nañ koo seede. Di ànd ak itam ki nga xam ne moom mooy Cheikh Pape Cissé, moo toog nele ca wet ga nekk ca Passy, moom itam bokk na ci délégation bu sëriñ bi yebal, ñoom ñoo jóge daaru ñëw. Gannaaw gi itam ñu dellusiwaat nag ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Cissé. Cheikh Omar Cissé moom itam wax dëgg neex Yàlla, bés bii ba mu tero sëriñ bi xel dafa dem ci moom ne da koy jël daal di ko koy jagleel, maanaam daal di ko koy parrainé. Li sabab loolu mooy bu ñu fàttalikoo daaw ci cant yi, Yàlla xam na ne jàpp ma ne am na ku ko yëgal ci daara ji, waaye dañoo toog ay 2 heures 3 heures du matin mu taal otoom jóge Ndakaaru daal di ñëw, ñëw surprise, muy ñëw bu ñu neex lool, wax dëgg neex Yàlla. Teg ci itam wax ci ay kaddu yoo xam ne ba léegi nit ñaa ngi koy fàttaliku, di wax ne liggéey Cheikh Moussa di waajuram ba moom lay nemmeeku. Kon nag sang bi wax dëgg neex Yàlla itam moom li nga xamante ni itam moom moo ko fi teg, yaatal liggéey bi. Ci yaatal boobu nag la jël ne bés bi daf ko koy jagleel. Ñuy profité itam di wax ne dañ ko am kuñ ko marenel, muy kan? Muy soxna Koura Diouf, mi ngi ci yoon di ñëw, ndax moom itam dañ ko marraine benn cant fële ca Ñaaxar, cant Seydina Aline Diouf yëpp, moom itam dañ ko koo tudde. Mu ne allah kulli haal ñaar yëpp da koy jël, ndax liggéeyu Cheikh Moussa moo barkel. Seydina Omar mii laataa muy ñëw fii jóge na ci cant gu mel nii, wala boog ay cant yu mel nii, bi ñu jokkoo téléphone loolu la ñu xamal. Waaye bi mu ñëwee nee nañ ko sang bi loolu sant Yàlla la, ndax ñaanu Cheikh Moussa mooy balu fetel la, te loolu daa dal daa ne woon taal bi taal nañ ko ba fu waay toll di ko seen, takk na ji peet ba waay ba fu waay toll di ko seen, te loolu wér na tey, ndax le 11 bii tey am naa yaakaar ne li tantal Cheikh Moussa du jeex. Kon jërëjëfe Njambe borom daaru, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Ah, ci délégation bi ba tey ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw, am nañ ci ki nga xam ne itam moom mooy Cheikh Bàcc Diouf, di suñu sang, di suñu xarit, di suñu lépp, wax dëgg neex Yàlla, jóge ba ca Mbudaay séeréer. Bi ñu demee cant Mbudaay séeréer, suñu doomu bàjjan bu góor soxnaam moo ñu booleeg moom, ñu dal ca barab ba. Bi ñu dalee nag mu fas kóllëre bi ne foofa daal bëgg naa faa teew ci ay yëngu. Ñu ne ko incha allah bu ñu jàppee cant yi dana ne ko yëgal. Noonee la demee, bañ ko ko yëgalee mu def itte. Ca suba la jógee ko ca Mbudaay daal di ñëw, moom itam ñëw na ci suba ci cérémonie officielle bi, ñu bëri fekkee nañ ko. Kon jërëjëf Cheikh Bàcc. Ah, ñu teg ci itam ki nga xam ne mooy sëñ Mor Khady Cissé. Sëñ Mor Khady mooy jëmm ji nga xam ne bu ñu jëmee daaru diwaanam la ñuy dal. Jamono ju njëkk ja booba xëy na dugaguma ci lii, maa ngi dégg ci sang bi mu koy nettali ak mbokk jëwriñ ñu ne ba ñuy njëkk a dem daaru amuñ woon daluwaay, dañ doon dem ba ci kër garab rek, foofu la ñuy def seen escale, waaye ci buntu këram la doon doon. Bi sëñ Mor génnee fekk leen fa, Ci saafante bi mu saafanteeg moom, loolu moom moo andi dal bi nga xamante ni sang bi mi ngi koy dal kër sëñ Mor Khady ba tey coloré boobu fecceekuwul. Kon sëñ Mor Khady jërëjëf, yooyu itam ñu ngi lay wax axlan wa saxlan. Di waxaat itam ci présentation yi ki nga xam ne moo nekk ci suñu wetu ndeyjoor di soxna Khady Cissé, moom itam mu nekk leer ci Cheikh Moussa Cissé, moom it ñu ngi koy dalal. Di wax ne moom itam xëy na ràññewuñ ko bu baax, waaye jëmm ji nga xam ne moom moo waral teewaayam fii ñëpp xam nañ ko, muy kan? Muy Yaa Anta Fay, nekk jëwriñ ci soxna yi, nekk itam taalibe ci sang bi. Ba mu ñëwee ca suba si këram la dal, ba noonu la ñëwee fii. Kon soxna si ñu ngi lay dalal bu baax a baax. Lii daal suñu amul xel, suñu xel fàttuwul ci présentation yi ci jëmm yi nga xam ne moom la sëriñ bi yebal ñu bawoo koo daaru ñuy Ndakaaru. Noonu lañ leen bëggoon présenté ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Gandiaye, ñu gën leen ràññee. Kon loolu moo nekkoon présentation bi, tijji présentation. Bu ko defee nag ñoom itam balaa ñuy jàllale kaddu yi, bëgg nañ li nga xamante ni moom mooy liggéeyu sang bi ñu def ci benn présentation bu ndaw, ndax dafay am solo liggéey bi fi mu tàmbalee ak fi mu toll ñu xam ko, te di xam ne jàmbaaru Cheikh Moussa la, liggéeyal Cheikh Moussa rek moo ko ñor. Woote bii ba mu ko wootee yàgg na, boobu ñu bari am na ñoo xam ne wuy si nañ leer bi ba naan leer bi. 2003 lañ juddu ci daara ji, ba mu ci amee ndigal, ba mu ko waxee nag. Waaye li daloon sangu Cheikh Moussa ba di Cheikhul Khadim moo ko dal rek. Dañuy faral di wax ne dëgg moom lu sax la, alxaq saabitun. Boo saxee ci dëgg ànd ci ak ay jëwrin, ki nga xam ne mooy jëwrin bi ji jëwrin Fall, jëwrin Saliou Baaru faq tëdd di jëwrin Omar Diassé. Nga xam ne damay fàttali kaddu yi nga xam ne moom lañ waxoon daaru. Ñu jógee ci alxuraan, xasida Sëriñ Tuuba yi, bu ñu jógee ci xasida yi tudd kalimatullaahi, buñ fa jógee daal di leeral nag li waral lii. Noonu lay dundale bés yi nga xam ne mooy bésu yàlla yi, bés yi nga xamante ne nii jamono ju nekk saa su nekk da ciy woo jaam ñi. Kon loolu bés bu ñëw, du laylatul qadri, du tabaski, du korite, du ñetti fan weeru koor, amul bés boo xamante ni bésu diine yi, amul sax bés bu dul bésu diine, waaye ci niñ ko waxee, niñ ko mën a waxee, amul bés boo xamante ni bésu diine la te du ko dundal ci tudd yàlla, du ko dundal ci alquran, du ko dundal ci hadis, du ko dundal ci hakasa jëbuwaat jaam ñi ci yàlla. Kon loolu ñu ngi leen koy seedeel sang yu tedd yi, ne sang bi noonu lay jëmmaale liggéey bi ba ca Touba, ba ca Daaru, ba ca Parcelles, ñetti fan weeru koor, fépp foo xamante ni ñooñ diine ñoo woote rek dana fa dem def ci ñaqam, def ci dooleem, ànd ceeg mbokku taalibe yi. Noonu la wéyee ba ci gox yu fasantikoo yi, ba Mbaamaan, ba Kër Laamin. Mbaamaan bu yàggul dara lañ fa jóge ay cant. Kon sang yi loolu mooy présentation bu ndaw bi nga xam ne wax dëgg bëggu ñoo guddal ndax yàgg na, toogaay bi yàgg na, te akasa mi ngi guddi, te xam naa ne jaamu yàlla yi dañoo ñëw pour taataan si. Kon duñu guddal, waaye loolu rek moo nekkoon li nga xam ne il fallait que ñu def benn présentation bu ndaw, wane ne liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey taxawal fii Cheikh Moussa Seydina Aline Cissé. Wax dëgg neex yàlla noonu la baaxoo di am, te li ñuy wax am naa yaakaar ne Cheikh Seet Diagne moo ñu gën a yey ci wax ko. Wax dëgg neex yàlla, ndax du tey, yàgg na, jëflante bi yàgg na, kóllëre bi yàgg na. Naka noonee ki nga xam ne moom mooy suñu xarit, wax dëgg neex yàlla, di suñu lépp, di suñu référence, di Cheikh Elimane Cissé, noonu la mel. Kon nag loolu daal moo nekkoon présentation bi. Sëñ Saliou, lu ci dëng ñu ngi koy tuub di ko jéggalu, ñoo nekk ndongo bi gën a xeebu, ndigal a wàcc rek te mënuñ ci dara. Noonu la demee, lu ci tane itam, lu ci jag, ngeen xam ne sang bi moo ko def ci ñun. Kon loolu moo nekkoon présentation bu ndaw bi nga xam ne ñu ngi koy def. Gannaaw buñ jógee ci loolu nag, dañuy daal di jàllale kaddu yi nga xam ne moom la ñu sos, moom la ñu sas ne jamono ju nekk, saa su nekk ñu waxal ko ko. Kon ñuy jéem di wax ci làmmiñam di ay kaddu cant ak ngërëm, ndax tant bii tey Ku ko gis xam ne taalibe yi rekk mënuñ ko. Kon sang bi nee na Gandiaye ak ni mu toll, fu waay nekk mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Gis nañ pas-pas bi, gis nañ bëgg bi, gis nañ jaayante bi, gis nañ def bi te Yàlla rekk tax. Kon nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi sant imaamu dëkk bi yépp nag. Xam naa ne duñ lim ba buñ limee duñu matal, waaye dañ koy teg ci loxoy kenn ki nga xam ne moom la teg kaamil bi ci loxoom, muy oustaz Mass Dia. Moom la jël kaamilu cant yi at bu jot mu teg ko ci loxoom, mu yaatal ko ci mboolem imaam. Ba biñ xëyee tey ñëw nañ wàcce fi kaamil, imaam yëpp teew. Wax dëgg neex Yàlla, te loolu rek lañ seq, ndax teraanga sëriñ bi day faral di wax ne yaatal moo gën xatal. Boo amee sëriñ ñëpp bëgg ko sopp ko, yaatal mooy gën fuuf nga xatal. Yaatal boobu nag moo tax liggéey bi da koo def ay pàcc-pàcc, ku ci nekk wàll wa nga moom mu jox la ko, te Yàlla rek tax. Kon oustaz Mass, ci turu imaam yi, ndax bu ñu limee rek du ñu matal, ñu jégal ñu lim bi. Sëriñ bi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Jamono ju nekk, saa su nekk suñu tantee da ngeen di teew, wàcce fi li nga xam ne mooy alxuraan, def fi ay ñaan. Kon yal na leen alxuraan wallu, lépp lu ngeen di sàkku yal na ngeen ko am yaa rabbi, dooley allahu. Gannaaw gi itam di sant kilifa aada yi nga xam ne ñoo fi nekk. Suñ nee kilifa aada nag, ki ciy gën a ràññeeku mooy monsieur le maire ki fi Yàlla teg. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm, mook waa municipalité bi yëpp mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Ndax jamono ju nekk, saa su nekk, ñoom itam seen loxo mi ngi dugg ci bés bi, ñu ngi ciy def lu ñu mën ak lu ñu mënul. Di sant itam ki nga xam ne kilifa aada yi ci la bokk, muy Bourga Ndiaye. Ci suba si foog naa def na délégation ñëw, moom itam sëriñ bi nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm. Ki nga xam ne mooy chef de quartier di Pierre Ndiaye Tons, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, ak waa koñ bi yëpp ak kilifa aada yëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Naka noone itam waa koñ bi, ndax wax dëgg neex Yàlla, dëkk ak Baay Faal daa xaw a yéeme, ndax fu ñu nekk tudd Yàlla rek, fu ñu nekk amul suba, amul ngoon, amul guddi, amul bëccëg. Te li koy firndeel mooy amul bés buy jàll te daara ji tudduñu Yàlla. Chaque timis balaa ñu koy julli balaa.
Noonu lañ koy ñaanale sang Seydina Alioune Cissé, sa borom guddal fanam lool te mu ànd koog wér, ba naal yi nga xam ne moom la naal di ko liggéeyal way juróom wu tedd wa Cheikh Moussa Cissé di sunu buntu Sëriñ Touba, naal yooyu mu àggali ko ak sagoom, ànd koog njaboot gi ak taalibe yépp. Noonu it la ñuy ziyaaree njabootam gu tedd gi nga xam ne ñoom la yónni ci jataay bii, ka cay bopp yoon wa di Sëriñ Saaliwu Cissé ak ay rakkam yépp. Ñu ngi leen di ziyaar, di leen tatagal, di leen wax ne ahlan wa sahlan, di leen massawu ci coono yi ko xam Ndakaaru fa mu ne, jafe-jafe yoon wi ak jafe-jafe yépp, ngeen dagg seen lépp ci ndigalu sëriñ bi ñëw teew ci jataay bi. Loolu ab mbégte la, waaye mbégte Gandiaye la. Noonu lañ koy àggalee ba Seydina Omar Cissé Cheikh Diagne mi nga xam ne ndax présentation bi Baye Ndiol wax na ko, kon maanaam duñ ci jar di ci jaaraat, waaye dañ leen di xamal ne sang bi day faral di wax ne ku denc sa mbir ci barab, saa boo ca déggee yuuxu kenn du la fa jiitu. Looloy lan? Mooy barab bii ñu ne barab bu Seydina Alioune Cissé la, ndenkaanam moo fi nekk, liggéeyam moo fi nekk. Mooy kan? Mooy sang Cheikh Babacar Faye. Ñu leen di xamal ne léegi Baye Ndiol wax na ko, dafa am loo xam ne sëñ Saliou ñu ngi la koy seereel, boo demee eggee war ko sang bi. Tey ci suba wax na ko léegi, kaamilu alxuraan lañ fi wàcce wala ay kaamil, ànd koog nag mbooleem këru diine yi nekk ci Gandiaye. Ki ñëw léegi mooy imaam Morlum, moo fi nekk imaamu juma murit bu Gandiaye. Waaye defe naa ne bu dul moom, ñi fi nekkoon yépp, ñii waa kër Alaaji Malik lañ, ñii waa kër Baye Niass lañ, ñii ay xaadir lañ, ñoom ñëpp ñoo bokk teew ci tay bi. Lan moo ko waral? Mooy liggéey sang Cheikh Babacar bu sell, bu yiw, bu tegu ci yoon. Parce que bu nekkutoon sa liggéey bu sell, bu yiw, bu tegu ci yoon, su woowee ay nawlem yooya gisuñ fa loolu, duñ ko wuyu si. Ndax nag ñoom alxuraan ca la ñuy dox, sunna ca la ñuy dox, dëgg ca la ñuy dox. Kon lam leen woo mooy liggéeyu seen waajur wu tedd mu sell woowu.
Ndax Cheikh Moussa, damay faral di wax ne Cheikh Moussa leer kese la, Cheikh Moussa yiw kese la. Tey waa Gandiaye sens bi ñu am di ko sant Yàlla ci dëkk bi, di leen ko seereel, mooy jëmm yi toog, képp ku jàkkaarloog ñoom xam ne seeni jëmm yàquwul, waaye seeni ruu yàquwul. Képp ku gis jëmm yi da nga leen xemem ci biir, da nga leen xemem ci biti. Kon lii mooy liggéey Cheikh Moussa. Ay jëmm yu leer lañ, ay jëmm yu sell lañ, ay jëmm yu neex a présenté lañ. Waxuma sax baatin ji, waaye ci saayir rek laa bëgg ngeen xool leen. Ku xool seen col ci saayir, xool seen melo ci saayir, xam ne defaru Cheikh Moussa nekkul defar boo xamante ne defar bu yàq la, waaye defar la boo xam day defar sa àddina, defar sa àllaaxira, te loolu la Cheikh Babacar woote. Ñu leen di xamal ne ay mbokki boppam a ngi nii. Baye Ndiol wax na ko léegi, ay doomu baayam, ay doomu ndeyam, ay xaritam, ay wëllëreem ak waa Gandiaye yépp nag ak niñ toll. Tey képp koo xam ne autorité nga ci dëkk bi teew nga fi, bépp imam teew nga fi, bépp kilifa dina teew nga fi, bépp kilifa aada teew nga fi, waaye Gandiaye yépp teew nañ fi, waaye quartier bi yépp teew nañ fi. Ñii lan moo leen fi indi? Daf leen jox leeru laa ilaaha illallah. Ñii mu doxalanteeg ñoom lan mooy sellal ak uyu leen ci seen woote yi ak liggéeyu Cheikh Moussa boo xam ne won na leen kan mooy Ndiamé ba ñu xemeem ko. Kon damay faral di wax ne xaw ma fan la ñuy dingate Ndiamé, waaye nekkul Gandiaye, parce que ay jëmm la ci àndal yoo xam ne defar na seeni jëmm, defar na seeni ruu. Loolu wax nañ ko ci kanamu Seydina Aliou Cissé. Waaye ñu leen di xamal ne Seydina Aliou Cissé moo jàppoon ba mu méttee te Cheikh Babacar ne ko maay sa bàyyi ruu, waaye nag maay sa baay zahiran, waaye maay sa baay baatinan. Ndax lan? Moo ko tàggat, moo ko defar, waaye Cheikh Seydina Aliou ñëpp a ko xam. Li ñuy ñaan mooy Yàlla na sa borom guddal fanam te defal ko wér. Sang bi jataay bi yàgg na, xam nañ ne buñ sañoon, boo sañoon ñu gën a yaatal ci ñoom lopp lii. Ñu ngi leen di nuyuwaat Baye Mor Khady Cissé mii toog. Dafa am ay jamono mbir mu ne daa mas a leeral. Sang bi jóge fii ñu dem daaru, wallahi azim, mu ne man de duma ñëw sama kër sëriñ si dal fa wëlbatiku leen xanaa, ndax Cheikh Ibrahima Fall daa woon daa am lu waxoon, dafa ne bu leen jege sëriñ si ñuuxu leen bañ leen di jëñax, waaye bu leen leen di sori bañ leen di woo. Kon da ngay def ak distance. Moom noonu lay dundee ak sëriñ bi. Bi ñu ekkee dañoo fakk benn taatu garab, dañoo dugg ci dëkk bi oto yi gaare, ñu daw fakk benn taatu garab, daluñ ci kër kenn de, fakk taatu garab gi mu baax, wëlbati ko wërale ab baas bëgg a sanc. Ku tedd kii ñëw fekk ñu fi ñuy fakkee, mu ne ñu lu ngeen def nii, ñu ne ko ab dal la ñuy defar fii, mu ne ñu déedéet, sama kër ngeen di dal. Te bam ñu koy wax xamuñu. Biñ ñëwee toog sëriñ bi wax ko may kan, waaye liggéeyu sëriñ bu sell bi ak bu tedd bi moom la gis ci biir kër gi di ko xool ak ay bëti boppam. Ba ñu paree cant ga dem ñuy ziar Seydina Ali Cissé mu ànd ak ñun, ñu dem jébbal ko lañ war a ziar, wàññeeku waat këram, mu gis Alxuraan mañ fay jàng, gis xasida mañ fay jàng, gis waxtaan wa fa nekk. Ndax nag gan munoo koo tere ñaar, bëtam ak noppam. Moo moom bëtam, moo moom ay noppam. Lu mu dégg dana ko nettali, lu mu gis sañ na koo wax. Waaye bi mu paree gis ñi àndoon ak sëriñ bi, amul kenn ku ci taal galoon cigarette, amul kenn ku ci wax waxu safaan, amul kenn, te bu waxtu yi jotee sëriñ bee koy jiital boppam. Bi mu paree mu ne ñu man ngeen daral. Dañoo dem ba benn jëmi jamono ñëw Seydina Alioune ne ko Seydina Alioune nag yaaram bi xejatul ci ay mbokk kenn, waaye dañ fee bëgg a màkkaane bopp. Mu ne man day duma ko dox, duma ci bokk, ña ca leen koy wutal, ndax su ma sañoon du ngeen fi jóge. Kon sa baay Mor, ñu ngi lay wàccee sa wàcc waaye di la dalal, di la wax ne ñëw nga sa kër, waaye ñëw gis liggéey bu tedd bu sell boobu nga xam ne gis na ko fi ba tax looloo waral ay tànkam. Serigne Saliou mi nga xam ne nag moom la Seydina Alioune yónni it ren jii ëmb ka ko yónni lañ koy xoole, te bu nekkutoon jëmm ci ko yónni sax ñu ne deretu Cheikh Moussa la rek, ñun gërëm nañu. Waxuma la nag bi ñu xamee ko ko yónni muy Seydina Alioune Cissé, ñuy seereel waa Gandiaye ne ndax noonu la ko Yàlla bindee, Yàllaa ko bind ci sell. Seen waajur wu góor moo wax ne mosuma mooy Yàlla, ku ko xam kaay nga wax ko. Waaye sang Cheikh Babacar moo taxawaat ci Gandiaye ci ay biiri bokkam, ci ay biiri nawlem, ne mosuma mooy Yàlla, ku ko xam kaay nga wax ko. Te fii la ko waxee ci biir Gandiaye, fii fi mu dëkk, penc bi yëpp seere ko. Loolu ñun wér nañu, xam nañ ko bi mu wootewul lii, xam ko bi mu wootee lii, te xam ko ba tey, te gisuñ ci moom lenn loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Kon lii mooy liggéeyu Cheikh Babacar.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am